Itam rek yóbbuwaat ko ci
Xam nga dama la wax ne wax fekkoon ne mu ngi dund. Ni ko dañu am special department. Xam nga tey ñun ñi nga am lu ñuy wax social welfare tey ci Gambie department. Ñoom am na loi yi ñuy demee. Wax fi tam bu amoon special department boo xam ne loolu la muy doon. Mu amoon benn mu nekk ci under government sax laa gënoon a rafetlu. Ndax ci lay gën a mën a gën a sax. Su ko defee ñuy fa apply loi yi nga xam ne moom la islam bugg ci jullit yi. Su ko defee su ko boobaa ñoom ñooy amee loola. Suñ ko amee, comme li ma wax léegi, nit ñëw na waqful dara aw mbir. Dem yàgg loola nekkatu fa. Ñoom su boobaa ci seen biir acte ba am dañuy ci la ñuy leeral naka lañ koy def, comme ni ko islam waxee nii rek. Ñu dal di oo wala ñu dal di gëstu ki jëfe woon waqf bi am na, ndax am na fa ay mbokk jege ñaale, ñu ne waaw, ñuy mbokkam, ñu ne ki defoon waqf bi de Sekk la santoon, nangam la woon, nangam la woon. Ñu ne waaw, ndax famille Sekk am na ñu fi def, ñu ne waaw, ñu xoo leen ñu ñëw, ñu seet ñoom, fekkee ne xam na ca ñu mel ni ñoom waqf woon, ñu jox leen ko. Fekkee ne xamul nag, ñu ne baax na rek, mu dal di koy joxe ci yoon wu baax, mooy jox ko fuqara masakin rek, ñu leen koy jëriñu, mu dal di dem. Xaat yi gannaaw bu ñu dalee.
Foog naa sax, foog naa foofu sax man xam naa ne pour léegi bu fekkee mu nekk under government. Li nga doon wax, man foog naa man sax loolu xam naa comme loolu proposal lay war a nekk rek. Bu demee na, waaye man bu ma doon proposal, man dama doon, suma proposal moo doon doon mu nekk under kaadi. Gis nga kaadi yi lay, gis nga kaadi yi nga xam ne jox nañ leen ne yëfi sëy ak tala faseek yi nga xam ne yooyu yëpp, bunte yooyu yëpp jox nañ leen ne léegi ñoom ñoo ci mun a Wa atte.
atte. Waaw.
Bu ko defee ñu ilhaax ci lii rek. Dafa mel ni miraas, comme miraas itam ñu ngi ko ilhaax def ci kaadi. Boo yi aju ci moom nga xam ne moom lañ fi doon wax léegi ne mooy magam, yooyu demee noonu, yooyu yëpp sax bu dañ ko waroon a def ne mu nekk benn, mu ataay ko ci bunt boobu, nga ko defee nga xam ne ñoom ñoo cay am dogal.
Waaw, ci wàll ak atte.
Waaw, ci wàllu
loolu proposé nañ ko ci suñu dars yi passé woon.
Passé, waaw.
Ñu ne mag ñi ba ñuy ñaan ci, ba ñuy ñaan tubaab bi laaju ci family law. Bañ leen ne may, dañ leen mayoon juróom-ñetti yëf. Bokk na ca ñett yi ñuy tudd léegi ci constitution bi. Yokkoon nañ ca waqf bi muy endowment. Yokkoon nañ ca custodian. Yokkoon nañ ca will. Yokkoon nañ ca gift.
Waaw.
Ak yeneen.
Waaw.
97 constitution nag moom dafa tudd rek ñett yi silent ci yeneen yi ci des. Waxut ne génne nañ ko ci xaat yi. Waxuñ ne buñ ko defati, waxuñ ne nañ ko def. Waaye li ma bëgg a wax foofu ci waqfu xaat yi, ci système waqf ci islam, ëpp na maanaam code yi di ko organiser. Code yi liñ mën rek mooy su fekkee ne waqf am na, ñu registré ko ci code yi, code yi on confirm ko ngir ëllëg bu dee amee, ñoom ñooy àtte miraas ba. Ñoom ñu mën a xam ne lii li ñu wax foofu la, génne ko ci miraas bi. Foofu rek lañ mën a def. Waaye lu xaju ci organisation boobu, nga xam ne alal yi waqf boobu dafay mën naa dem ba mu yàgg mu nekk ay millions. Kan moo koy amee? Foog ñu ut organisation boo xam ne moo koy roon. Foog ñu soxla ñoo xam ne ñu def accountant mbiri alal. Foog ñu soxla ay banque, foog ñu soxla yu mel noonu. Loolu laa wax ne.
Waaw.
Mu nekkoon ci under
Waaw, bu boobaa nag under government lay
Waaw, xam nga su boobaa under government rek lay mën a nekk. Su ko defee mu nekk section boo xam ne dafay nekk special section. Bu ñu ko register ci government bi, ñu ne dañoo ut, dañoo create special unit. Nga xam ne ñooñu loolu rek mooy seen nekk ci seen liggéey. Alal ju ñu def waqf fu mu mënti nekk ci réew mi rek, dañ ko register ci under that department. Su boobaa nag, ka defoon waqf bu dee, ci misaal tey, ay doomam bëggoon a jël la mu defoon waqf ne dañ ko boole ci alal ji. Su boobaa ñoom dañ ko rifaana ci kaadi court, ci misaal. Kaadi court leeral ne, ah, lii kat bokkul ci li ngeen war a donn. Su ko defee lii la ko seen papa defoon. Loolu rek la mën a def moom. Ko court loolu rek la mën a def. Waaye li ko xaajal nag ci ron ko nag, nuñ ko ronee ak nuñ ko organisé.
Xam nga bon dafay niroog sax, dafay mel niroog lempo. Mel ni fi ñuy jaaree lempo bi rek ak ni ñuy doxalee mbiru lempo rek.
Waaw.
Ñu ko doon bu boobaa itam.
Noonu laa doxee. Waaw. Xaaji gannaaw loolu, am na leneen loo xam ne maye la. Waaye maye gi dafa tënku ci jamono. Xam nga waqfu boo tënkuwut moom, bu xasee ba sax rek tënkuwut ci jamono. Mook jamono ñuy ànd di dem rek. Waaye kër gi nga maye wala gi nga waqfu doo ko mën a, yow mi ko maye woon, mayewuloo kër gi. Njëriñ la nga maye. Bii itam noonu la nidu. Waaye lu ko wutaleeg waqfu mooy dafa tënku ci jamono.
Waaw.
Ñu ko ooyee amra. Am ñu ko ooyee ruquba. Ruquba ak amra yëpp luga la, waaye dañoo def taraaduf.
Waaw.
Mooy dañoo benn maana lañ, maa ñaari baat lañ ci benn maana, benn firi. Moo di ne nit ki may nit njëriñu alal. Nit ki dëkkuwaay. Ci dëkkuwaay sax lay gën di ne.
Waaw.
May ko njëriñu dëkkoo kër. Waaye nag mu tënk nag may gi ci dund.
Waaw.
Ne feek yaa ngi dund, may naa la nga dëkk fi.
yaa ngi dund,
Loolu raqba lañ ko wala umra.
Li tax ñu tuddee ko amra mooy dañ ko tënk ci dund gi. Li tax ñu tuddee ko raqaba mooy kenn ku nekk mu ngi bàyyi sa morom xel. Bu génnee mu delluwaat ci moom bu boromam. Kii mayee mu ngi bàyyi xel ki mayoo ndax bu dee mu dellu si ci alalam. Kiñ ko may moom itam mu ngi bàyyi raqaba sax li ko uteeg am na tuuti tuuti ute ak amra. Amra daf ko ne may naa la ko suma giir dund, wala may naa la ko sa giir dund. Boobu moom xamul dellu gannaaw. Waaye raqaba mooy ñun ñaar daal ku ci sa dund njëkk a jeex rek maye gi taxaw na.
Waaw.
Ñoom ñaar ñoo
maye bu fekkoon ne bàyyi ko na fii rek léegi loolu dafa taxaw.
Waaw, may naa la daal nga dëkkee suma kër. Fekk maa ngi dund mbaa fekk yaa ngi dund.
Waaw.
Ku ci njëkk a dee nag maye gi das na. Su ma la njëkkee dee su may doom doon ko. Soo ma njëkkee dee mu dellu si suma alal. Noonu loolu mooy raqaba. Maye nag amra nag mooy may naa la ko sa gir dund nga dëkk fi nga dëkkee fi. Wala su ma gir dund ne man mën naa laa gànt nga dëkkee su ma dee nag bokkut. Loolu bëri na sax ci dëkk bi lu muy am léegi. Nga gis ko tabax këram, famille bi ay maga wala ay rakkam wala ay jarbaatam, mooy leen ñëw leen dëkk fi. Ñëw leen dëkk fi nag li mu firi rek mooy amra. Loolu itam xaat yi code yi fa ne loolu dañ ci di am problème. Léegi wala nga gis sax ku ci dëkk dëkk bu yàgg demam yàgg mu kilim ne moom moo ko moom.
ne moo ko moom Léegi wala léegi.
Fekk déedéet, fekk amra la woon. Yooyu yëpp point la yoo xam ne bu gën a société bi gën ko ràññee. Xam nga ñun jullit yi dañu am sàggante. Yii yëpp dañ ko daan apply ci jamono, ñu dem ba yàgg ñu ko apply te xamatuñ sax cosaan la. Léegi léegi ndeysaan mu indi ñu jafe-jafe ci biir code yi, fekk ñàkk xàmmee gi moo ko waral. Fu mu nekk nii amra loolu lu bëri la sax suñu Afrique gi. Ñun tabaarakalla nit ñu baax ñun ñoo fi dëkkee. Kenn du jël alal moom kenn rek. Ñun ci ñun sax gàcce la yow kenn li nga moom mu xem ci yow kenn rek. Dañoo bëgg nga bokk ko say mbokk ci nga mën a am jàmm. Gisoon naa benn borom xam-xam bu la wax ne man daal lépp lu ma Yàlla nar a xiiwalati ci li nga des suma dund, su fekkee ne man rek ci la nar a yem, yenn bu mu egsi.
Waaw.
Dégg naa borom xam-xam bu la wax loolu. Waaw, loolu ku mel ni Alaaji Moustapha Lo rahmatullahi alayhi dégg naa ko yoon yoon bala mooy dee mu ko daan wax. Ak ñeneen ak ñeneen ñu mel noonu. Kon nga gis ne ñun da ngay bëgg li nga moom nga bokk ko keneen. Léegi-léeg keneen ko nag néew doole moo tax maanaam amul fu mu dëkk, nga am ay néeg nga ne ko léegi sama néeg bi ñëwal dëkk fi ba fa sa dund yem, jeex na. Wala nga ne ko kaay dëkk fii ba fa sama dund yem. Yooyu yëpp raqaba bii raqaba la, bii amra la, benn lañ. Su ko defee loolu itam maye googu bu jeexee, bu ñuy xuut miraas, bu borom kilimi fekk borom waxee na ko nii, su boobaa nañ kañ joxoon mu dëkk na xam ne xàqam jeex na fa. Loolu itam nañ ko leeral. Léeg-léeg mu jax mu ndi lépp soo gisee xaadi ñu bëgg ci mu leer. Dañ bëgg société bi gën a noppalu. Dañ bëgg itam code yi gën a noppalu. Ndax yu bëri léegoo léeg ñàkk leer moo ko dee waral. Kon kiñ mayoon mu dëkk lu mu fa yàgg-yàgg, su fa amoon 100 at sax, ndegam loolu lañ ko waxoon, moom loolu rek lay dan. Kon waaye li ñuy comme léegi jamono bind lañ, allazi allama bil qalam allama insaan maa lam ya'lam, Yàlla dafa tënk mbir yi ci xalam mooy pen. Kon ñi ngi ñaan koo xam ne loolu yaa ngi koy defati nga bind ko. Seede sax doyut.
Waaw.
Ndax seede yi mën nañooy dee mbaa ñu tasaaroo. Man ngay bëgg a def dara xaat yi xaw ma xaw suma nawle ñu teew nga wax sedd lañu ko demam yàgg ñu tasaaroo. Wala sax ñu dee ba di jeex. Bu ko defee su boobaa xàq juja su fekkee ne ñun dee nañ ba jeex wala tasaaroo nañ, xaccoo xaju ca te ñoo ko waroon a seede, fu muy mujj? Dafay réer, xàq ji dafay réer. Kon dañ bëgg yu mel noonu ñu ko teg ci pen.
Teg ci teg, waaw, bind.
Waaw, bind ko ci pen.
Dafa mel ni sax ci man fii nga xam ne Yàlla mu ngi fay wax naan isaa tadaayantum bi dayni ilaa ajalin musamman faktubu. Boobu daf santaane na fa mi de. Te ñu ne isaa tadaayantum bi dafa wax ne daynu boobu sax dafay mel ni mun na nekk rek muamala, isaa taamaltum ayu muamalatin.
Boo xam ne dafa xuquuq.
Boo xam ne dafa am kile Xuquuq yoo xam ne mu nekk na fa
mu cay juddoo, na ngeen ko kii sikkiyo.
Waaw.
Gis nga sikkiyo.
Faktuboo waxaatam wastashidu shahidayni min Mel ne gis nga mel ne moom yëpp indi na ko daal moom leer ba nga
rijaalikum. Waaw, dëgg la. Aaya boobu wax nga dëgg xaadi bu baax.
Waaw.
Ci aaya mu daaya na.
Waaw.
Ci la ñuy nattee ne mboolem uquud yi nga xam ne xaq moo ciy juddoo, rights, dañu war a secure right yooyu. Bind ko.
Bind ko.
Moo xam su fekkee ne bind ko du indi sax jafe-jafe. Xam nga léegoo léegi tam nag mu ku dem ci marché ba bëgg a jënd dara, bi nga ko waxee da nga war a ñëw bind. Xam nga dafay xala doy waar.
Doy waar, waaw.
Waaye li ñu bëgg a wax rek mooy xàq joo xam ne bu ñu ko bindut mën nay sànku.
Mun na sànku.
Waaye xam nga nag yi nga xam ne moom bu ñu ko bindut tam du sànku, boo taxul ñuy wax. Waaye xala xàq ji ñuy wax nii ci yooyu la bokk, yi nga xam ne bu ñu ko bindut cànkute wala oote ca leneen mën na ci am.
Waaw.
Kon koo xam ne Yaa ngi dëkkalati sa mbokk.